Te Yàlla tànk ñu boole ñu ci ñoom, jox ñu sunu yëf muy asalaahu. Bu ko defee mbaax boobu am na ay abaad, muy dimension. Bàyyi lay tënk ci lii may bëgg a wax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha.
Nee na anni asalu an xayrikum wa aafiyatikum wa ayaalikum wa diyaarikum. Ndekete dafa mel ni sama maam def ñu dénk ñeent. Naan ah gars yi bu ngeen ma téye waaw xayrikum, baatu xayru bi kalima jaamia la. Boo defee ne rek yiw wii ñu comprendre ni yiw kese la, sa wér ci la, xam-xam bi ci la, am-am bi ci la, man-man bi ci la, waaye itam yool yi ngay am ci sa diggante sa borom, sa diggante sa bopp, sa diggante nit ak nature bi yëpp xayru la. Bàyyi lay ne nu ngeen ko téye
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seen jëmmi bopp la ca ne ca afiya muy jàmm, ndax yéen a koy sàmm. Waaw, ndax yéen a ngi sàmm njaboot wa ayaalikum, ndax yéen a ngi sàmm kër yi. Wa diyaarikum wa udakkirukum maa kuntum fii. Maa ngi leen di fàttali nag ci li ngeen nekk, maanaam risaalatu bi ak yamu soxla, risaalatu bi, daawa bi ak yamu soxla. Wa azurukum xaqa ziyaara, maa ngi leen di nemmeeku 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 piir piir. Maa ngi leen di nommo ci topp Yàlla, di leen nemmeeku ci yor gi ngeen yor njaboot gi. Hal xafaltum am la, ndax sàggan ngeen ci jaamu Yàlla gi wala riayatu wala déet. Man nag leen rek ma war, man Limaamu maa ngi leen di digal la leen Yàlla digal ak yonent bi, di leen tere la leen Yàlla digal, di leen tere la leen Yàlla tere ak yonentam bi. Wa'lamu, te ngeen xam ne Seyduna Muhammad Makka la génne àdduna, fa lañ ko yónnee, mu fekk fa diine nasaxal ka, saxal diine lislaam mi nga xam ni mooy diinullahi alqawim. Koo xam ne gëm nga ko te topp ka ca topp diine ja, fa huwa kooka de yanju, dina texe. Waaye ko weddi bàyyi diine ja muy lislaam jooja, kooka de yëxliku, dina alku. Point. Daal na aussi hada zaman. Kon ngeen ñibbi waay. Moo nekk sa waxtaane na sama jamono jii. Yaati wa yuxaalifu l-ulamaa. Ñëw na. Ulama yi gisee nii, mu gisee na ca des gis-gis bopp tax fa kafaru bihi, ñu ne ko du yow. Te huwa moom borom jamono jooju yad'u, xoolal nga ibaara bu doy waar, yad'u biddiini wal huda ila Allahi. Bàyyi laay fenn la ñu jëm, ci Yàlla la ñu jëm. Fan la ñuy jaawal diine ak njub. Wa man tabi'ahu, ku ko topp, wa saddaqahu, te dëggal ko, yahtadi, kooku ci njub la ne. Wa kadalika, noonu itam nag koo xam ne nag nee nga ko yow, ah, la ca des mooy am yëg li coow cooway bari mais coono lay am. Bu ko defee ci loolu Laay taxawee nag wax ni rek su ma doon sàmbaraam jàng yi damay wax ne lu ne am na cosaan ak luy tax mu des ci suuf. Gis nga soo tëjee muus di ko dóor di ko dóor ba mu taxaw jubóog yow, ubbil bunte bi.
Waaw. Waaw.
Parce que instinct bu këfin bàyyi ñëw, maanaam danaa kii bala may rey ma rey ko.
Wallaay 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 wallaay.
Rarisal baqa lu ne ci àdduna dafa am lu tax mu fiy des. Yàlla mbaax moo tax mu bàyyi nit ñi ñu ne ci kaw suuf. Nee na fekk kenn ngi ci kaw suuf di wax Allah wala la ilaha illallah, kenn ñi ci des yëpp defe la ne nee na dinaa rus kooka bàyyi fi nit ñi.
La ilaha Yàlla yaa baax.
Kon gaa ñi, li tax ñu fiy des la ca gën mooy nañu bokk ci kuréelu uulu baqiya ne Yàlla waxoon ne ña jiitu bu ñu ko amoon du ñu yàqule, te ñun ñu am ko ba pare muy ñun nañu sax ci kuréel yi. Suñu rôle lii la, dañuy déglante lu baax di tere lu bon. Activité boo nga gis nag, salaahu wal islaax moo war a doon suñu hëdëf. Ndax gaa ñi, kuréel bi nag kuréelu yiw bi la wax, kuréel bu yiw fawxa ngeen, yaani ci yiw gi lañu fawxa, ci yiw gi moo taxit ku doon yonent bi ñeene, ndax lu jiitu tey la Yàlla doon di ngeen sujjóot ci moom. Kon gaa ñi, lu ñu bëgg kuy sa iliman Maadi, kuy jaraafam Isaa ibnu Maryam, ban yoon la ñu fi bàyyi muy baax ci lépp lu ñu bëgg.
Moo ma jaaxal.
Julli ko wóolu leen sa gasoon feeñ na sooda ko Yàlla yekkal nga suur war a jomba xaaraam. Moo tax noonu la ñuy dégg ni jamono bu ne pour sax solaahu sax pour ñu saxal, maanaam pour yiw am victoire, ña gëm yiw wa dañuy yeew. Ñi gëm yiw bi dañuy yeew dirigeant. Alam ahad ilaykum ya bani Adam an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hada siratun mustaqim. Yàlla nee na lii laa si nekk yéen, kii seen ennemi la, jàpp leen ko ennemi. Ennemi boobu nag mais dafa am ay partisan. Jamono bu baax feeñ dina am ñu taxaw ne du fi am. Ñii dañuy wax, ñii dañuy jëf, ñii dañuy pexe, waaye dara du jàll. Moo tax mu bëgg lii rek ñu góorgóorlu. Ñun bu la olof ne doole jën ndox, jullit nit ku baax dooleem mooy baax. Su génnee baax.
Day mel ni géej jën bu génn ndox day dee rek. Nañu baax te baaxalante, nañu baax te baaxalante. Incha Allah ay bés mu ngi ñëw, bu ngeen xoolee réew ngeen xool paysage médiatique bi, am nañu commencé anticiper appel bi, commencé sànni raay bi ay trac.
Waaw.
May ñaan bu kenn wax ba tax ngeen xas benn kilifa. La sama Matar wax loolu ca ba muy ubbi téeram ba ne luxuumu ahlillahi masmuuma aakiluha sari'ul aqab. Ñenn ñi bu ngeen waxee ñoom da ngeen leen di sauver, posal leen kii bàyyi leen ñu lekk ba pare te yéen ngeen dox li ngeen war a dox.
Macha Allah.
Allahu akbar.
Dañu cëpp ndax dañoo dugg boor benn waay bu réew doon wax ci oto bi sa papa du ko chauffeur bi nekk sëñ Ablaye laay mu ne kuy sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye ne ko loo wax waa ji sëgg rek gis góor gi gis dëkk daal di toog sa papa ne ko oh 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 maa ngi dégg naa oh c'est trop tard.
Trop tard kay.
Billahi yéen wóor yaru leen te dal te fonkal leen ma appel bi. Waxuma fonk folklore déedéet, fonkal leen ma ko fonk jub, fonk jub jub laa wax, fonk dal. Ñun suñu xew daan nañ ko def ba pare seen benn service d'ordre daawu fa am, amul woon xëccoo, amul yuuxu. Dal laa soxla, dal xale yi nañu dal, yére yi na rafet na set. Lii la gaa yi def na set rek, Yoff na fees dell, yàqal Cambérène, Cambérène yëkkal Yëmbal, Yëmbal yàqal Malika, Ngor di toj, Wakaam di toj, lii laa soxla.
Affaire bi commencé na de.
Lii lañ soxla de. Te ngeen fonk liggéey, fonk xam-xam, fonk seen woy. Bu ñu paree nu nag waajur yi nag ñu ànd topp suñu xalifa. Topp xalifa bi day soxla téye ay rakam, téye ay rakam day soxla téye doom yi, téye doom yi nag day laaj téye saxaaba yëpp. Bés bii ñëw damaa bëgg gaa yi ñu am ci lu ñu mosul am. Incha Allahu jàmm ju mat sëkk, xol yu feex yu fees dell ak mbégte. Keneen nag mu neexul nga xam.
Waaw.
Xul muutu bi ghayzikum.
Waaw, ñoom ca dee.
Bu leen nekkee bés bu leen tax gaa yi seen compte kii bari. Ah ñun nitu kii lañ, da nga leen di may ay café rek, da nga leen di fàtte.
May leen xaalis.
Ku ci yërëmul boppam na dox. Daañu tàkk bëccëg jërëx.
La ilaha illallah.
Am na ñu leen gënoon rëy lam ñu ëpp leen doole ëpp leen baati naan ana boo ko defee ci yéen ñun foowuñ foowuñ. Boo ko defee nag mag ñi sama baay yu baax yi may ñaanal moom lu waxtaan seen am di ñaanal Baye Bass moom ak Babacar, di ñaanal Mamadou Lamine, di ñaanal nag borom yor yor maam ji maam Alsaan waaye sama ko gàtt gii ina doon fii si coow bi foofu yëpp la. Nañu ñaanal Baye ndam mucc sedd guy. Moom la ñu yéene laay, moom la ñu yéene réew, moom la ñu yéene tariixa yi. May bàyyi Seydi Sow la doon wax kilifa bu ngeen gis def leen ka ni man Sëñ Ablaye loolu la doon digle, bàyyi ndax loolu la digle. Seen naa lay ñu koy wax. Gaa yi dañoo bëgg a fenkale tarixa yi. Ñun ñooy tarixa nañu lànk. Boo di ko ñu kenn parce que ñun benn jamaatu déranger benn du ci biir du ci biti.
Wallaay.
Kenn déranger nu ngi bëgg nag ñu réussir ñoom seen daawa, waaye daawa bi du ci riixo. Soxla mu terrorisme, waaye soxla mu terrorisme. Al islam diin laa yaarifu al irhabiya. Islam xamul terrorisme. Ku bëgg a nguur gi demal politique. Soo mënul jaar fi gars yi jaar ba fa nu bàyyi, waaye bu ñu jël nguur diine ji def ay nguur pour dem ci kaw du sotti. Sëñ Ablaye daan na wax ne dëkk bu jàkka yi fees dafa fekk jàmm am, dëkk bu marché yi dox dafa fekk jàmm am, dëkk yu oto yi dox dafa fekk jàmm am. Boo leen amee kenn du génn. May tëj sama wax ci moom. Dañu ka Casamance damay wax. Keroog bi yëf yi amee, oto kii moo ñu andi Seydina Diop. Bi yëf yi amee noonu dañoo defe ni ñu tollool du jëfi nit. Asamaan seet na mu ne nañ dem, ma ne ko góor gi dem jotul. Mu naan ma ne ko dem jotul de, wala ngeen dem ba xam ñu xam ma xam fi may gis. Ndeysaan mu toog ak sama bàjjen toog ne ba asamaan seet rek ma ñëw ne ko sang bi mu daal ma ne ko bismillah. Mu ñëw jubal sa oto, ma ne ko déedéet, oto seen naa jóg la. Keroog dañoo noonu lañu camouflé woo parce que nit lañ noonu. Xam nga lu ma neex ci wax
Waaw.
ba lay am amee ba mu ñëw ca ba ñu dellu ca fa ñu dal ba mu julli ñaari rakk. Ah toogaay sëñ Ablaye, toogaay jaamu Yàlla bu rafet la ko Yàlla. Da ngay defar xale bu ndaw bu am 15 ans muy këfin la bu toogee ba bam. Ma xool, maa ngi xool mu ngay ràbb baaraam yàq tàll mu ngay wax lu muy wax daal di wax daal di ree ba yàgg mu déglu ne ah yéen ak man de, yéen ak Yàlla mu yónni sama maam la sama baay. Billahi lii la wax. Pare pare na ca.
La ilaha illallah.
Moo fi toog doon ni maamam, doon ni baayam, doon ni magam, jiital ay rakkam. May ñaan dalam dal gi ko Yàlla jox nan di ci toppatoo. Maa ngi koy wax ci benn bés ca ziar boo otuwul noonu dañuy génn geewe dem toogi jàmmalaay incha Allah di xaar imam.
Maa la ko wax.
Coow ay coow rek ngeen bëgg incha Allah taw rek
Biri.
dal dal bu rafet. Yor yoru bàyyi lay bi ñu marqué ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki Yàlla yónni mu gënal ko ci ñëpp. Yor yor bi mu wootee boobu la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee wax naa leen ni bu ngeen dalee di ngeen gis lu ngeen foogul, waaye hoo déedéet, dañu moytu ñu leen di infiltré.
Oh.
Dañ ñoo infiltré bu baax a baax. Lu ñu waa ji def nga xam, lu ñu wax nga xam. Ñi leen di yóbbu ci di leen infiltré pour ngeen yëngu laata leen jàmm salaamu. Lii rek laa bëgg, macha Allah. Yéene ke samay baay yéene ke nag Serigne Mansour xool bés ba yàgg mu ne waay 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 doomi Serigne du mënul jàng ak doomi golo ko mënul yéeg yëpp boobu Seydina lay wax. Daan ne waa Seydina defoon naa ne maa sabab ndekete nekk sa bàyyi bu la wanee ngeer dafa bëgg boo gisaatee ngeer xam ne ngeer la nga bañ a ñëw naan nga bàyyi ndax ngeer ba yàgg mu ne waaye mag ñi ñaanal leen doomi Sëñ Ablaye ji waaye ak a neexoon xalifa yi ci réew àddina bépp am taaw bu mel nii.
Loolu neex na.
Am ñoo xam ne nag bëgguñu Seydina taxaw rakki bàyyam taxaw amul am na ñoo xam ne arrangé wu leen. Ñun dañoo bëgg Seydina mii ànd ak njabootu bàyyi laay gii rakki Sëñ Ablaye gii ñu tabax seen tabax. Ñun lii lañ bëgg, loolu lañ bëgg de. Ñu koy ñaan ci bis bii, di ko ñaan ci waxtu wii, di ko ñaan ci béréb bii. Képp ku nar a jóg ngir yàq, Yàlla na la Yàlla jox kan defar jubbanti la ba nga bàyyi yàq. Boo mënul bàyyi waaye nga nasaxal seen loxo te yow dara bañ laa dal. Damay bañ a wax ci def dëgg ko
Laay wallaay, laay wallaay.
waaye bés gars yi am na ñoo dañu comprendre rek. Billahi bu ñu yëngalee gars yi fii dal na socc yu bari. Man bu bés ba incha allahu après bu ko defee ñaari fan dinaa commencé jaay socc. Socc laay jaay socc, ku ñëw ma jox la ma jaay la socc benn 1000 francs. Sa waay moom dégg naa conteneur perkal la indi. Sëñ Cheikh ku bëgg a perkal Cheikh demal nga ci Cheikh mu jox
Marché la woon de.
gars yi. Sëñ Ablaye
Borom jamono.
taxaw na appel ne bàyyi la mi Yàlla yónni géej gaay ay mbokkam. Wax boobu du ma ko fàtte mukk.
Wallahi.
Bàyyi la mi Yàlla yónnee ngi géej gaay ay mbokkam.
Aha. Lay laay.
Du dañ de
Déedéet. Abadan. Abadan.
takku sikku la
Waaw.
lu gaa yi gën di xëcc nëbay gën a dëgër.
La ilaha illallah.
Sëñ Ablaye mos na ma wax ba ne ma sama bàyyi nee na sama maam nee na samay mbir ci coow rek lay feeñe coow.
Waaw.
Fa man shaa falyu'min man shaa falyakfur
Kese.
laa ikraaha fi diin. Waaye lii mooy xaqiqatul xaqaa'iq,
Wallahi du deñ, du deñ.
mooy jawharul jawaahir, mooy aslul usul, mooy man ba maanaam looy wut rek am na fi.
Wallahi du deñ, dëgg la.
Li ma bëgg rek la mooy la sama maam waxoon rek te bi Yàlla jox réew mi mu jox ko ñun nañ ko téye, fonk sëriñ si, fonk tariix yi, fonk réew mi, bu kenn yàq, bu kenn ànd ak ko yàq. Bu ko defee ñaan bii may joxe ma koy fàttali am na ñu ma waxoon Ibou Laye mu ngi koy joxe, ku ko man def ko. Dëkk bu nekk ku man di saraxe dee leen saraxe. Seytaane du tàyyi waaye nu nit du ñu tàyyi.
Déedéet. Abadan.
Joxe leen te toog leen jàpp ko te saraxe saraxe. Bu ko defee sëñ Ablaye ni ko Gaso waxee woon ca ba muy ñaan sànq noonu lañ koy ñaan, dañ koy joxaat ñaan. Ñaan gi moom day dem àjjana rek ñëwaat ñëw ci Baye Ablaye wër xalifa yëpp, wër réew mépp. Sénégal dañoo bëgg mu naan waaye ñun ñuy toog di ñaan nag sëñ Ablaye yàqal ñu ci ndab loo xam ne duñ ko bokk ak kenn. Sañ nañ ko ah wala Cheikh wala xaritam ba bul di xas bul di ba
Wallahi.
fi kenn politique yoonu kenn politique yoonu Seydi Sall
Wallahi wallahi.
lamp bu mag ba ndeysaan oustaz lamp bu mag. Bu ko defee Yàlla ko Yàlla boole ci suñu ñaan gi moom al oustaz Mouhamed Sané man dafa ñaanal ñaan bu ma dul fàtte.
Ya Rabb.
Dafa tudd sama tur, da ko xam ne aarif billahi am lu mu wax, du ma ko wax daal dina bàyyi jéem daal di def sañ wax ne ba mu ne bàyyi jéem daal dina laa zaal mina naaji. Dama ko xam la laa zaal mina naaji. Waxoo kaay ni waa kër gi kontaan ngeen. Abdou kontaan ngeen, kontaan ngeen. Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatu Fatiha.